Asalaamaaleykum, daleen ak jàmm ci Xarala Academy. Mbokk yi seen Xarala Academy, dañu topp suñu tutoriel formation Python Django. Tey dañoo ñëw ci lu am solo, mooy jël lii nii def ko ci table Django bi. Ok, comme orienté objet la, dañuy am lu ñu naan attribut. Attribut moo nekk fii nii. Am tamit, mën na am tamit ay méthode. Par exemple, mën nga am benn méthode boo xamante ni, par exemple, dafa tudd, bon, supprimer. Exemple, mën nga am benn méthode supprimer quoi, mën nga ko def fii. Ok, mais tey li ñuy concentré wu mooy si attribut yi quoi, attribut bu classe bi ci lañ bëgg ñëw. Ok, c'est bon. Premier attribut yi muy tudd nom, léegi ñu def ko. Bon, mooy codé nag application, par exemple entreprise wala bon, projet personnel, sama tout ce qui est variable dama koy bind en anglais, voilà. Mais comme lii damay jàngale nii, mën naa ko def en français. Ok, c'est bon. Models, léegi lu ñu waxoon fii nii, nom bi lan lay nekk? Carfield, voilà. Ñu def ko point carfield. Comme ni nga ko gisee, moo nekk. Oh bon, clavier bi miinu ma ko trop quoi. Léegi ma def max, da ngay def max length fi ñaata la, longueur bi égal, bon, waxoon nañ 150. Léegi ñu copier ko. Bon, clavier bi moom, c'est tellement compliqué de coder avec, mais on va gérer quoi. Léegi nom, ñu def prénom, ñu def email égal models point email field. Email aussi, bu la neex nga def max length si tu veux quoi. Max length égal 150 bu la neexee, 150 caractères bëri na si email. Ok, c'est bon. Après email, bon, numéro de téléphone moo kii ñooyam presque. Ñu def nii téléphone. Bu la neexee tamit nga def numéro téléphone, voilà. Mais téléphone numéro la ba pare, kon kay c'est pas la peine ñuy répété waat. Voilà, fii tamit lu am solo la, convention de nommage bi nii nga koy bindee quoi. Doo def nii, mel na doo def nii, voilà, nii ngay def, voilà. Mais téléphone déjà numéro la, kon jar ñuy def numéro téléphone. Ok, mu des ban? Date d'enregistrement, date enregistrement moo jafe bind la quoi. Date enregistrement, c'est ça. Bon, après bu nekkul nii rek ngeen wax ma. Models point, après ñu corriger ko quoi. Models point date time field, voilà. Comme ni nga ko gisee, bi mooy timestamp, ñu def ni date time field. Léegi dañu bëgg mu nekk automatique, voilà. Gis nga, moom lay signaler nii si kaw. Bu la neex nga def auto now at. Léegi dañuy def auto now at égal true pour mu créer ko automatique quoi. Ok, date enregistrement, bon, je pense que nii la war enregistrement. Bon, c'est bon. Après boo amee erreur, ngeen def ko si commentaire yi, ñu changer ko. Ok, léegi l'utilisateur qui l'a créé. Ok, léegi dañuy def nan lañ ko mën a tuddee sa auteur, par exemple auteur ku ko moom égal, ñu def models. Comme li ñu ko waxee woon, foreign key la ñuy def. Ok, léegi foreign key bi, gis nga, comme ni nga gis, day def tout, maanaam ban modèle lañu war a foreign key, fan lañ ko war a jëlee, ak ndax buñ supprimer compte utilisateur bi, ay contact am yëpp dañuy dem wala duñ deñ. Ok, léegi ñu ngi ko war a jëlee si table user bi Django créé automatique, voilà. Bon, loolu tamit mooy avantage utiliser framework. Léegi pour table boobu, da ngay ñëw from Django point db, from Django, sama clavier bi moom tey neexul quoi, point models, non, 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 from Django point contrib point of point models import user. Voilà, fii lañ koy jëlee quoi. Muy nii, import naa utilisateur bi. Léegi mën naa ko jox fii. Léegi ma def on delete, par exemple, bu mu supprimer utilisateur bi, contact am yëpp mën nañ dañ quoi. Modèle des cascade. Ok, c'est bon. Léegi ci SQL am na lu ñu naan, par exemple, ndax champ mën na vide wala mënul vide, ndax champ mën na jël nul wala mënul nul. Loolu tamit mën nga ko modéliser si Django. Par exemple, xamoon la fi benn exemple, je pense tout à l'heure, voilà, comme fii nii, gis nga not null, not null moo nekk nii. Par exemple, bu ñu defee nii rek, mu mooy not null, maanaam mënul nul. Léegi pour dire ni benn champ mën na nul wala mën na vide si Django, ne ngay def nii, par exemple null wala nul égal à true. Ak tamit Blank, c'est un peu spécial à Django. Par exemple, si administration Django, ndax mën nañ bàyyi benn champ mu vide? Voilà, si administration bi la, après dinañ ko gis. Léegi ñu enregistré. Kon suñu champ yëpp, c'est obligatoire, maanaam champ yëpp dañ ko war remplir bu ñuy créer benn contact. Ok, léegi je pense comprendre ngeen. Léegi table boo mën a am si àdduna bi nag, nii ngay def. Bu amee beneen relation yi, nañ koy defee. Am na relation tey many to many. Documentation, mën ngeen ñëw fii si documentation Django, moo nekk nii. Gis nga sa champ yëpp ñu ngi nii, sa champ boo soxla, foreign key mu ngi nii. Gis nga mu ngi nii, foreign key. Vraiment, Django, il est bien documenté quoi. Voilà, vraiment, vraiment, loolu moom avantage bu mag a mag la si Django. Ok, léegi je pense comprendre ngeen nuy modèle. Léegi boo defee li pare, la moo stop mooy nga def comme d'habitude make migrations. Ok, nga def pip. Bon, damay activer sama environnement, def python manage.py make migrations. Ok, max length. Bon, dafa am erreur bu ma def. Ok, fii la. Bon, longueur bi laa juum niñ ko bindee ci en anglais, donc je vais changer. TH laa waroon def, ma def HT. Ok, donc enregistré waat naa ko, ñu xool ba xam. Donc aywa, mi ngi nii. Mu ni ma defal nañu benn migration base parce que dafa créer benn modèle bu ñu naan contact. Léegi ñu wan leen fan lay nekk. Boo ñëwee fii nii, nga dem migrations, gis nga moo nekk nii. L'ID mu ngi nii, wax na. Gis nga ID bi, ñun créé wuñ ko, c'est automatique. Gis nga auto created primary key serialize égal false. Par exemple, xam woon leen moo nekk nii, clé primaire la quoi. Léegi clé étrangère moo nekk nii, foreign key. Gis nga. Léegi je pense comprendre ngeen bu baax a baax. Ok, léegi beneen étape bi moo nga def migrate. Migrate. Ok, comme ni ñu gisee, def nañ migration bi, dox na normal. Suñ table nag amagul benn donnée. Voilà, léegi bon, damay xool temps bi, ñaata minute moo ñu war dese. Ok, bon, ñuy deful 7 minutes lañ def. Ok, mën nañ dem ba 10 minutes. Ok, donc créé nañ ko pare. Léegi dañoo bëgg table bi nii, bu ñu ñëwee suñ administration Django gis ko si. Par exemple, bu ñu ñëwee fii nii, man si fàtte mu sama kii sax. Bon, peut-être mu connecté automatique. Oh, connecté wul de. Peut-être sama serveur bi moo demul. Voilà. Ok, sama serveur bi mel moo down. Léegi xaama taalaat serveur bi, ñu xool ba xam. Ok, muy nii. Léegi table bi gisaguñ ko fii nii. Léegi xamoon leen pour indi ko foofu, ñu ñëw beneen fichier admin. Voilà, gis nga lépp ay fichier, c'est bien structuré. Voilà, léegi dañ koy importer fii nii from that models. Par exemple, si dossier bi nekk, si fichier bu ñu naan models, jox ma fa table bu ñu naan contact. Ok, c'est simple. Léegi nga def admin.site.register. Léegi register bi da nga koy jox modèle contact. Lii tout simplement da koy wax ni table bi ma am fii nii, yóbbul ma ko ci modèles bi. Voilà, léegi moo leen ndax mu ngi fi wala nekku fi. Voilà, gis nga mu ngi ni, ñëw na. Aussi simple que ça. Léegi boo cliquer ci add, gis nga day laaj nom, prénom. Gis nga email bi mën na nekk vide, mais nom, prénom, xaar ma jéem a dugal, nga xool erreur bi mu lay jox. Gis nga this field is required, this field is required. Voilà, ce champ est obligatoire. Donc je vais ajouter, bon, kan laa war a ajouter tey? Bon, je pense, ok, bon, je vais ajouter, bon, ba Mounas téléphone. Bon, ma def benn numéro fictif. Voilà, def naa benn numéro. Email garaawul. Admin mooy man sama profil, parce que man maa créé. Da nga def save, gis nga dugg na. Léegi bu ngeen seetloo fii nii, gis nga dafa def contact object, mais ñun bëgguñu lii parce que lii c'est pas readable, maanaam nit mënu ko lire. Léegi pour changer lii mu nekk loo xamante ni benn texte bu ñu mën a lire, dafa am nu ñuy def. Voilà, léegi day ñëw fii, am na benn fonction bu ñu naan str, mu nekk nii. Nga def self comme argument, parce que comme Python rek la quoi. Boo amee benn classe, boo defee benn méthode, tu es obligé nga passer self en argument, loolu c'est obligatoire. Ok, nga def return self point Mën nga def self point nom si tu veux. Voilà, mën nga def self point nom pour mu retourner la nom bi. Léegi ñu xool ba xam mu indi la Ba, mais ñun bëgguñu nom kese, mais nom prénom lañ bëgg. Si Python am na lu ñu naan f string. Bon, def bokk na sama cours Python yi boo mi ngi si, mais à partir de Python 3.6 la. Voilà, nga def, bu defee lii, dangay def self point nom, nga def espace, wala nga jiital prénom bu la neexee. Ok, prénom bi lañuy njëkk a jiital quoi. Damay def self point prénom, ma def espace, enregistré. Léegi ñu xool ba xam comment ça va se passer. Mu ngi nii, Mounas Ba. Vous avez compris, hein? Ok, booy modifier ma nga defaat lii. Kon tey comprendre ngeen nañu créer table si Django quoi, nuñ koy tamit mettre si administration bi. Merci, ba beneen yoon ci beneen tutoriel.